Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nekk ci prison yi, yàlla leen Yàlla jàppale ñu génn. Ah, Yàlla mi am jàmm te moom jàmm, Yàlla na ko joxe fépp ci barke Serigne Touba. Tarkalla, ni ma koy waxee rek, xaw ma lépp, mënuma lépp, damay jël li ma mën di ci taabal ji, ñu bokk waxtaan ba juboo. Tarkalla, ni ma koy waxee nag mooy temps yëpp am na benn phénomène bu am coow Wally Seck, Khalifa, 6000 problème la xuma, nit ñi di nekk ku nekk di ci wax. Gis nga li ma jaaxal ci sénégalais, xamuñu ko dóor ko fayu lañ xam. Man loolu jaaxal na ma ci mbiru africain trop. Xamul ku dóor ku fayu la xam. Nit dalay dóor yat metti lool, nit ñi na tekk, kenn du wax. Mu del la dóor yat bi, nit ñi na tekk, kenn du wax. Waaye boo fayoo, coow li riir, ñu ne diw de la mu def. Waa léegi dama dégg Sidi Diop démb, barki démb ma seetaan ko, mu ne moom chaque jour dañ koy saaga ci TikTok bi, di ko wax lu ne, di ko def lu ne, te moom du wax. Gis nga Sidi Diop, ñooñu lay saaga ci TikTok bi, yoon Wally Seck newu ci. Wally Seck yónniwu leen, xamu leen, taasuwu leen. Man mii Wally xam, may magam di yaayam, Wally yónniwu ma saaga. Daf may wax naan ma lu ma waay wax baax na, deema ñaanal. Te képp ku muy waxalit, boo sañoon doo tontu kenn ci lu ñaaw. Wally Seck, barke Serigne Saliou, Wally Seck ku muy waxal danaan la wallahil azim, ci sama bàmmeel Wally du fa nekk. Wally ñëw na ba Amérique taxaw mat ñu toog, mu ne ma bul tontooti kenn, bàyyi leen ñu wax lu leen neex te nga may ñaanal. Barke Serigne Saliou moo wax lii. Kon kooku xam nga du yónni kenn naan ko saagal kenn. Bu fekkoon tey ku jege Wally Seck, Sidi Diop day toog ci YouTube bi di la daggal saaga, mën nga ne Wally ko yónni. Koo gis muy ànd ak Wally Sénégal, ku mus a toog tudd la yow saaga la, wax ma ko Sidi Diop amut. Yow nag Khalifa rapport dafa taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ne xamoo dara, Wally sa baay ci musique, xas la, wax la lu ko neex, traité la lu ko neex, dangaa takk bin bin, dangaa def nii, góor jigéen nga, wax lu ko neex mu Khalifa. Xëy ca suba suñu gis ko mu ànd ak yow, ngeen ni photo ak a vidéo. Yaa taqal sa bopp Sidi Diop. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp nag. Yow dangaa taqal sa bopp Sidi Diop. Te Sidi Diop, yow kuy saaga Wally Seck sax, bu la jegee war nga ne ko déet, sama grand la. Man dama bëggoon yéen li ngeen di waxante mu nekk dëgg ci yéen, ngeen gëm ko. Waaye toog ci YouTube wax loo xam ne gëmoo ci dara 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 dara, lu ko jar amut. Toog ci télé ñu invité la, Wally sama mag la, sama lépp la, sama grand frère la, jàmm laa ko yéen, te fekk na yaa ngi ànd ak kuy daggal saaga Wally Seck ay ndey ak di ko wax lu ñaaw, ndax loolu meg na sens. Jour bi Wally Seck Khalifa di ko saaga ndey, yow la àndal ak 6000 problème, ngeen def vidéo toog ak beneen waay bu ma du tudd turam. Avec ça yow Wally Seck nga ne yow sa nit la, danga ko bëgg, sa frère la, 6000 problème di ànd ak yow, Khalifa di ànd ak yow, di ko daggal saagay ndey, di xas Thione Seck mi nekk ci biir suuf. Yow Sidi Diop mosoo cee génn wax ne ànduma ci. Tey nga génn toog naan waaw, man liñ may def lépp maa ngi leen di ñaanal ñu génn nangam ak nangam. Est-ce que bañu daggal Wally Seck saagay ndey ak di ko xas, génnoon nga na leen 6000 yaag Khalifa bàyyi leen, bu dee bëgg ngeen ma bàyyi leen Wally Seck mi ngeen di saaga ndax sama frère la? Est-ce que mën nga ko def? Dama lay poser question rek, jotewuma yow dara, dama lay laaj. Dama ne yow Sidi Diop, dama laa dégg démb nga ne nit ñi dañ lay saaga taseeg yow nga may leen xaalis. Xam nga yow yaa génn wax, Wally waxut. Wally xam nga li koy daggal ci li ko nit ñi wax, ay noonam rek lay jàppale. Barki Serigne Touba, Wally Seck xaaj bi ñi muy dimbale ñu ci bari dañ koy xas, di ko saaga, di ko wax lu ñaatu, fu mu leen fekk teral leen dem yoonam. Mais yow pourquoi yow nga taxaw ne kon yow dangaa mën a muñ daal ci, c'est-à-dire ci gàttal Wally mënta muñ. Wally li muy yenu, Wally wasin na big dong la Wally Seck déggul Sénégal. Li Wally Seck yi yenu attanoo ko, barke Serigne Saliou. Wally Seck li ñuy teg ci boppam bii mu di ko demaale, ñi ko attan bariwul. Wally Seck buñ ko xasee tey jiñ ko góor jigéen, yàq ko lu mel ne xeme, ustaas génn, kilifa génn, ñëpp génn, ñu daggal koy saaga, xas ko, wax ko lu ñaaw, ak njabootam di ko dégg, te mi ngi ci YouTube bi du dañ mukk. Bu suwaa ñu génn ne daa bokk ci ay lobby, saaga ko, xas ko, waxati ko lu ñaaw, turam bi yegg fépp, mi ngi ci YouTube bi, loolu du deñ.
Sidi Diop, yow kenn génnagul wax la lu la fi wax. Yow buñ la jiñee coow sax, ñett nit a koy coow, muy waa waxi góor jigéen sax benn yoon, waaw daa takk li daa takk laa génnoo, ab ustaas génnu ci wax, kenn génnu ci wax. Bu doon Wally Seck la, dëkk bi di riir, télé yi di wax ci, journaliste yi jóg, ñëpp jóg. Li Wally Seck yanu ci ay wax ñaawteef, li Wally Seck yanu ci wax ju bon, lu Wally Seck liñ ko teg ci lu ñaaw, bu Wally Seck as gor la, waaye am nañu ko àttanut. Sidi Diop, sa waxtaan bu gàtt bi nga wax di wax bërki démb, danga ko yeex a def. Dangaa waroon ba Khalifa rapport di saaga Wally ndey te ne ci seen groupe la bokk, 6000 di saaga Wally ndey te ne seen groupe la bokk, waroon ngaa def lii nga def tey, génn taxaw ne ah dëgg-dëgg 6000 saaga yi muy saaga Wally ànduma ci, dëgg-dëgg Khalifa saaga yi muy saaga Wally ànduma ci. Kon tey boo génnee wax day safe, mais sa wax bi nga wax safut kenn, parce que duñ leen a tëj mu naqari la, moo tax nga génn di yërëmtalu ba ñuy saaga Wally. Kiné Diouf ndey ak Thione Seck fan nga nekkoon yow Sidi Diop? Gis nga, xam ngeen lu ma leen bëgg, Sénégal bàyyi leen seen hypocrite yi ngeen nekkee tey waxante dëgg te yàlla tax. 6000 problème mënul ne ci mat si seen Subatel la bokk, Khalifa ni Subatel la bokk, di daggal saaga ay ndey si mosoo cee génn. Sidi Diop wax ci tey nga génn toog naan waaw man liñ may yekk, waaw liñ may wax, damay gis nit saaga ma tase moom ci sama oto may ko nanga. Wally Seck li muy dégg da nga ko dégg yow. Wally Seck YouTube bi nga xam ne foo tàppe Wally Seck luñ ko yëkkul ci àdduna ci lu bon amut. Sidi Diop, Wally da nga amul sa génn mu génn. Il est temps nag, dafa sës. 6000 problème magum jëm mu toll ne moom daa war a wuti jabaram ak i doom, far wut njaboot toog ba saagaa mi. Khalifa rapport mii li mu nekkee du dëgg du yoon. Khalifa seen waa kër jurite nañu, Khalifa seen waa kër baax nañu. Khalifa papaam ku ko gis avocat bu mag kenn du ko dégg ci dara, jàpp ñàmburam, yaayam kenn xamu ko, ay famille ñëpp a yaru, ay rakkam ñëpp jàng, toog fi ñu toog, papaam yar ko fa mu ko war a yaree. Khalifa jàng na alxuraan, Khalifa jàngal dugal fayal nañ ko école, mu pare jàng war a dem wuti liggéey, mu waroon a am yu mu war a def ci boppam bii, defu ko ci boppam bi, ne ci YouTube bi di daggi saaga ndey. Xam nga li neexul yaayam, neexul papaam, neexul ay mbokkam. Kon yow Sidi Diop, sa génn bi dafa tardé. Ba nga waree génn génnoo. Yow ba saaga ya amee nga waroon na ne ah woo kilifa ba muy la, nga ne ko kilifa Wally sama grand frère la, am na fu ma jaar ak moom, saaga yi nga koy saaga rafetul. 6000 wax nga ne ko 6000, mais Wally sax bu fekkee dafa def dara, coow li am ñëpp coow ku neex wax, waaye Wally deful waxul. Yow nga sing ngeen singli ko rek, ñaari doomu aadama singli sa laay fa àdduna tey tuuy tey YouTube bi suñu xëyee di la saaga ay ndey ba ngoon jot. Mais Sidi Diop yow loolu naqari wala saaga yi ñuy saaga Wally Seck naqari wala nga génn toog naan waaw man liñ may def lépp lijjantiwu ma ko, liñ may wax lijjanti Wally liñ koy wax xaaj ba waxuñu la ko. Nga seen groupe boobu ngeen def nag ànd mànkoo nañ xeex Wally Seck. Nga samp bu yàlla taal, yàlla lu mu jal boo ko jalee mu jal jali. Yow way nga ko, yaa ko way yow Sidi Diop, yaa ne yàlla buy taw ngay fubeere, sa doole moo cay jeex, yàlla noppi na ba pare. Gis nga fii mooy doomu aadama xol. Sidi Diop mën ngaa way, macha allah, nit ñi bëgg nañ la. Sidi Diop heure bii ñi lay jël def lay ngàndaay di la xeexee, jaru ko woon, jaru ko woon. Te billaahi faramaaren bii boo àndoon ak moom dina la jàppale ndax xolam rafet na. Waaye nii nga def ànd ak ay nit ñu koy xeex, te Sidi Diop Wally la njëkk a yéegal kaw seenam, wane la ne la fëggal, boo fëggee ubbi wu ñu nga dajji bunt bi jàll. Sidi Diop am na loo xam ne rafetu. Démb bi nga génne damaa rus naan waaw man lu lañ may wax, waaye xañ na xol yi ñoo yemul. Wally Seck li muy encaissé ci àdduna ci wax ju bon, Sidi Diop dañ la koo teg yow, danga ko àttan, yow àttanoo ko. Ku boot bukki nag xaj boobu la, ku dem tëgg ma caam teg la tànk sa way yi ku ci ne da nga dégg lu ne, waaye nag dafa ñaaw. Man gis naa concurrence lu man gis naa lu ne ci àdduna, ay Coon, Yuusu, Omar Pen, gaa yi lu ne, waaye musumaa gis bu ñaawee nii sa bos ak Wally. Musumaa gis nag saagay ndey yi ci am, ndax musumaa gis ko ànd ak Coon Sekk toog di daggal Wally Seck ay ndey, Youssou Ndour ay ndey. Mais yéen seen bii moom baaxul, bii moom seen leen beneen méthode rafetul. Waaw, xool leen beneen méthode rafetul. Tey nga mën a génn wax ba ñu daggal Kiné Diouf ay ndey, Thione Seck ma nekk ci suuf, yàlla na ko yere xare àddina. Tey la 14 bis ni ki tey la génnoon àdduna, ñu di ko ñaanal suñu papa jooju, yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, yàlla na suuf oyof toy ci kawam ci barke Seydina Mohamed mi bëggoon. Barki démb la simil teg ci moom kàddu yu ñaaw tam dee. Est-ce que yow lijjanti nga loolu yow Sidi Diop? Xam nga lan laa bëgg ngeen def ko, mooy ngeen dal, dal leen te réglé.
Te bàyyi waxante yi ñaaw, xam ne àdduna amul solo, àdduna jeex na ba noppi. Te da xar lekk bay tëb nag lekk na koy nelaw. Na ngeen dal te yéeneen te jàmm, te li ñuy wax ñu gëm ko te mu doon dëgg. Kuñ ci dékk micro nga wax lu baax ci sa morom, te boo paree wut léegi buñ la jox nga. Ñun sénégalais, lu nu sonal, lu nu ñàkk a tax a dem mooy soxor, iñaanante moo nu sonal. Te loolu lañu war a bàyyi, soxorante beeg iñaanante bi. Duma dem, doo dem, amul solo. Gis nga Yàlla ki mu war a demal kenn mënu koo téye. Nay rafetal, nay rafetal suñu xol, yéenante jàmm tey waxalante yu baax. Te ku bëgg a dem ngeen bàyyi ko mu dem. Ayan àndandoo jayante nag, waxal nit ki lii, waxal ko laa, waxal ko lu ñaaw, lu nekk ngeen teg ko ci deru doomu aadama bi, di daggal ndeyam ji ñaa atum Yàlla. Kilifa diine, kilifa la, xawma nu mu tudd, kilifa xawma xalifa, kon xalifa rapport atum Yàlla mi ngi daggal Thione Seck ay, mi ngi daggal caaga ay ndey. Dem na ba jël ay wax yi ñaaw lu ne jaaga. Nit ku baax, di nit ku sell, julleeg jàpp jaamu Yàlla, toog fa mu toog jàpp ñaamuram. Ah, benn xale toog fee ci YouTube am di ko yor téléphone am ci poosam, bu ko bëggee saaga, saaga ko ba doyal, ñu di ko ci fay ci ay vie, saaga ndey ñu la ciy fay. Boobu xaalis boo ko lekkee sax riba la. Waaye tey ndungu siin gee ñu leen dugal, ku nekk génn waali na leen baal. Est-ce que ba ñu dagg ay saaga ci YouTube bi di wax lu ñaaw, nit ñi génnoon nañ na leen bàyyi leen? Xam ngeen lu ma leen bëgg a xamal, féeg baaxut. Defe nit li, il est temps pour ñu yar ñaar ñu bàyyi saaga yi pour seeni morom bu ëllëgee ñu bañ cee ànd. Parce que génération bii di ñëw ni ci YouTube bi, internet kenn moomu ko de, ku nekk yaay dem jënd sa wifi connecté. Bu ñu fajul lii, di ngeen gis keneen ku génnaat def lu ñaaw, ndax ñiy saaga bari nañ. Te saaga musta am ci lii. Lii man damaa jaaxle. Jënd sa connexion, def ko ci sa téléphone, toog daggal nit ki ay ndey ba doyal, dem sa yoon. Réew mu amul loi la, réew mu amul loi la. 6000 problème ak xalifa bu nu génnee fee ñu nekk bañ wax leen ne turu Wally Seck ak daggalati ko saaga, arrêté ko, dootu ko def. Si xalifa dafa yeb nit ñi, li muy def ndeyam àndu ci, baayam àndu ci, ay mbokkam àndu ci, kenn faralu ko ci li muy def. Yor sa téléphone toog, ponkalum góor mu ne léegi say moromu góor di la fay 50 000 ak yu ñàkk fa na la saagal Wally, nga koy saagal. Yéen li ngeen yéen Wally Seck wax na leen, way na leen ko, li ngeen daj ci di ma yàq, bu ngeen ko liggéey ci, bu ngeen ko dajoon ci liggéey weesu fi. Jéem leen a def li Wally def, jéem a dem fi Wally dem, jéem a dugg fi Wally dugg, te ba wax ji ak waxante bu ñaaw bi ak saagante yi. Yónni bi ngeen di yónni ñuy xas Wally ak di ko wax lu ñaaw daa tee Wally avancé. Wally ngi tëgg, saa bu xëyee mi ngi publicité ay yu mu war a def. Nit ñaa ngi ko sopp, ñu ko bëgg. Bu ngeen ko doon wax àdduna ak lu ci biiram teewul nit ñi bëgg ko. Bàyyi leen jàmbur bi ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Sidi, yow mal nga placé ci sa génn bi barki dem bi nga def, xawma démb amul sens. Ba mu amee woon sens mooy ba nga ne Wally sa frère la, say xarit di ko saaga ay ndey te génnoo wax ci. Kon waa sottante xel ak xalaat, ngeen dem ci sama page YouTube rek di abonné, tarkal la, di partager yi fi gën a yaatu. Tarkal la, lii lañ leen indiloon.